Waza les mateurs, jaajëf sama gars yi, welcome to the Matme vidéo. Ah donc tey dañuy def benn vidéo interview wala podcast wala story time, waaw, discussion boo xam ne dama ko war a am ak sama benn invité bu jugee spécialement des États-Unis. Mu ngi tudd Aïssa Valda. Andi génn ma paste bi moom la sa turando. Waaw, day placement de produit la ñuy def pour gars yi génne xaalis. Waaw, mu ngi noonu, moom bi kii lañ ko tuddee ba mu juddoo quoi. Papam amoon choix mu tuddee ko Valda. Ok, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Salaamaaleykum, man la Aïcha Valdi, maa ngi jógee Cincinnati, Ohio. Temps yi dama vacances Sénégal, parce que dama fi gëj, dama namm sama
Ban année nga fi gëj?
Depuis 2017 gëj naa fi.
2017, waaw.
Avant boobu 2000 lan 2011 yooyu laa fi gëj.
Fàtte nga ko. Waaw, nga géej quoi, genre daal yow chaque 5 ans ngay ñëw Sénégal.
Yeah. Non, dama daan ñëw par 2 ans de vacances yi, mais musuma fi toog léegi, musuma fi toog.
Temps xale quoi.
États-Unis laa juddoo, foofu laa yaroo, mais sama yaay, sama papa yëpp Sénégalais lañu.
Yow loo def bu dégg wolof?
Sama yaay, sama papa ñoo fexe ba làkk ma ko, te man nëbbu ma woon sama culture foofu, xam nga. Xool ñu koy waxee sama làmmiñ moo xaw a takk, mais dégg naa olof bu baax.
Ok, depuis temps xale daal la ñu doon jàng. Ok, am na solo. Léegi naka la dund bi États-Unis mel quoi par rapport ak fii Sénégal, ni nga ko jàngatee?
États-Unis, man su ma ñëwee fii di vacances, maa ngi mi ngi mel ni man princesse la comme ça.
Genre dañ lay ganale quoi.
Mais ba nekkee fee damay mel ni esclave, liggéey rek moo fa am, da ngay liggéey.
Foofu amoo vie sociale?
Jàng naa ba wàcc. Non, dana am vie sociale tuuti, mais like lu fa nekk priorité mooy liggéey. Like comme du xam nga fii mën nga ñàkk xaalis te yaa ngi kontaan ba tey, mais fee da ngay stressé, like dafa metti.
Kon li ñuy wax time is money, non réalité la quoi.
Time is money dëggantaan, time is money.
Yow da ngay liggéey chaque jour?
Chaque jour.
Amoo dimanche?
Temps yii laa dindi dimanche yi, mais avant loolu 7 jours yëpp laa doon liggéey.
Ok, donc yow lan ngay liggéey foofu quoi? Parce que gis naa ne influenceuse nga, da ngay def ay shooting, ay affaires yooyu noonu.
Waaw, mais lu jël sama temps yëpp mooy like kii laay def coiffure.
Coiffure ngay def.
Yeah, léegi man jàng naa ba wàcc, mais lu ma jàng sax boo ko ak lu may def liggéey. Moo tax dafa jaaxal sama yaay, sa papa, mais lu ma bëgg def mooy nekk entrepreneur.
Jàng ba am sa bac. Indépendant.
Yeah, independent moo ma gënal di liggéey ak keneen. Bëgguma liggéeyal tubaab yi daal, like parce que yeah, ñu lay wax li ngay def te daf lay delloo ginnaaw ginnaaw, parce que il faut nga taxaw, même su fekkee dafay metti si commencé bi, il faut nga taxaw def li nga bëgg a like def lu nga bëgg a def xam nga sax.
Bëggoo genre am ay heure quoi ñu la imposer affaire genre def li nga bëgg quoi.
Yeah, dafa waaw, yeah, soo liggéeyee tubaab yi daf lay delloo ginnaaw. Yow yaa ngi jàppale tubaab yi te jàppale woo sa bopp si la nga bëgg a def si ëllëg.
Donc yow bi nga amee bac ba pare, genre lan nga suivre? Def étude supérieure, def nga ko?
Man
Étude supérieure ci anglais lan lañ koy waxee? After bac bi, étude supérieure mooy li ngay suivre quoi, formation wala université. Waaw, lan nga def université?
Kii International Affairs, après ma minor.
Relation internationale.
Waa, ma minor in political science.
Ok, léegi li ngay liggéey ni amul benn rapport ak li ngay jàng.
Non.
Ok, mais yow bi nga nekkee xale, lan moo newoon sa rêve quoi? Bi nga ne su ma màggee lii laa bëgg a def, lan la woon?
Man kay, man lu ma màgg, lépp laa doon def. Man lu ma def sama xel rek moom laa doon def. Man sport boo tudd def naa ko. Léegi man ci commencé dama ne ma bëggoon nekk docteur, parce que yàgg ma ne dama bëgg def dentition. Après bu ma jaaree école, commencé di jël cours université, en même temps ma nekk ci avant may jot sama high school diploma, may doon jël ay cours université. Ma xam ne foofu laa gisee ne bëgguma nekk docteur. Léegi ma ne gouvernement bi laa bëgg a liggéey.
Ok.
Ma toog ba si yàgg, ba ma paree école ba si fee bi, ma ne ma xam ne man bëgguma liggéeyal kenn, sama bopp laa bëgg a liggéeyal.
Genre da nga bëgg a entreprendre quoi, entrepreneuriat.
Yeah, mën naa def loolu, commencé di ko investir moo ma gën a, mais xaalis bi may def nii si ëllëg bëgg naa ñëw indi ko Sénégal, comme ça ma invest fii nii moo gën may koy may, ma koy may waa États-Unis, soxla ñu sama xaalis like.
Investir. Donc yow am nga ay projet pour Sénégal quoi.
Yeah, bëgg naa ñëw fii, toog fii, am fii jëkkër, am fii doom, lépp, yeah.
Donc am na solo, mais man bëgg naa revenir suñu xamante quoi, parce que sànq waa boo ñu ngi si doon waxtaan. Man dama def benn vidéo humoristique quoi. Man damay mbalak, ku ma xamul nag day foog ni man dama mën a tooñ affaire yi.
Mun tooñ.
Waaw, léegi man ma jël benn compilation wu brush, affaire brush challenge bi, don't brush, affaire son gars yi soof yi rek.
Don't rush.
Léegi ci fin bi am na ko sànni brush bi, kii capté, kii capté. Léegi ñu sànni benn bale rek, man ma capté, ma ne gars yi dem la ngeen bale seen kër yi, ngeen bañ ñoo sonal. Léegi moom moo ubbi vidéo bi, xaw ma ko woon, moom xamuma.
Ma publier ko, mu gis ko, moom inbox ma, commencé di ma harceler nag, di naan ay yow lu tax nga may kii.
Ak classe, ak classe.
Waaw, ban amu classe.
Woon na classe.
Damay afficher DM bi léegi.
Dangaa mën tooñ.
Waaw, mu harcelé ma, mu ne ma non, xam affaire de féministe la mënoo jaay et non jigéen lañ mu ne def lii, mais dañuy work hard, affaire yooyu di ma kii.
Ak classe.
Ma ne ko ah, man dama noo tooñ rek, affaire yooyu noonu. Bon, par la suite mooy loolu noonu. Léegi yow noo gisee challenge yi quoi? Keroog maa la ci doon wax challenge yu TikTok yi, affaire yooyu noonu.
Challenge bi mi ngi tombé ñu tëju si kër yi, gi ci gisante ñëpp ay xarit, ay xarit nañu.
Confinement bi la.
Xam nga sénégalais yi dañoo bëri seen scénario yi. Léegi ñu bëggoon def lu positif, mooy ñëpp dajale toog si benn groupe. Day mujj am sax benn groupe message boo xam ne dañuy toog heure bu kenn commencé benn entrepreneur, like benn business su commencé, ñu ñëpp day supporté. Léegi ñun dañoo toog ñu gis challenge bi, bëgg kaa def, mais 2 secondes yooyu nga gis nga bëgg.
Ngeen organisé ko. Non, man jugé wu ma leen, man dama noo tooñ rek.
Xam nga waa Sénégal, parce que waa Sénégal ñoo tàmb loolu, dinaan waa Amérique, xale américain yi ñoom xamuñu dara, xamuñu bale, xamuñu li, xamuñu la, mais ñu ngi jàng, ñu ngi jàppale si yaay suñu papa, mais duñ ko posté.
Waaw, parce que
Lu loolu jar posté.
Mais li ngeen gën a wone mooy foo bi, affaire yooyu noonu.
Yeah, dañoo bëggoon kii rek comme ça.
Waaw, challenge bu sànq am na.
Dañoo tëju woon suñu kër. Man sama anniversaire foog si dama tëju si kër gi, like dañoo yeah,
Waaw, mais c'est obligé, donc boo ko deful da ngay am ci feebar bi daf lay dal.
mais dañoo seet rek lu loo xam ne it was fun,
Waaw, ok, am na solo.
so we did it.
Léegi yow naka ses vacances, comment ça se passe quoi, ses vacances yi instant bi?
Sa vacances kay neex na, mais Macky Sall moom wax dëgg Yàlla yàq na ko.
Yow gënoon nga bëgg a fêter dund ses vacances quoi.
Pata wala waaw, parce que lu mu Macky Sall bu ma commencé wax loolu, parce que sama xol ma ngi tàng.
Couvre-feu Waxal déjà, taxawal ma xaar ma rectifier la.
Dama dagg sama billet $2000.
Non, dëgg la, mais da nga naan monsieur le président. Waaw, waxal monsieur le président.
Li loolu.
Mooy kilifa la, c'est lui le président. Xam nga boo nee Donald Trump, dana Donald Trump, da nga naan Mr Donald Trump, president of États-Unis yooyu.
Macky Sall.
Non, dañ lay tëj de, doo ñibbi de.
Ku may tëj?
Macky ku ko ne lii mu tëj la. Wax laajal kële.
Macky Sall, li nga def du yoon.
Waxal monsieur le président, bëgguma am problème.
Macky Sall, xam nga lu tax amul saas? Parce que dafa mel ni Covid bi dafa am heure bu muy génn ci mbedd bi.
Ak Covid bi vampire la.
Man comprendre naa nga def couvre-feu boo xam ne dangay régler ñaata nit mooy dugg ci ay car rapide, ñaata nit mooy dugg ci biir boutique, mais loo xam ne
21 heures, 5 heures du matin.
loolu amul benn saas, like
Am na sens parce que day gars yi dañuy ñibbi seen kër, ku nekk toog sa stay home
mais gis nga ni ñoom ni ñu groupe ci benn njegenjaay, Covid bi noonu lay gaaw a gën a kii.
ci bus. Mais amul sens, mais le président loolu da nga koy conseiller bu xoolaat affaire yi, mais doo ko ne président li amul sens.
Loolu amul saas. Ba pare dafa mel ni dañuy jël lii mooy seen excuse pour tëj nit ñi, pour nit ñi di fay xaalis pour génnaat.
Ok, léegi si vaccin bu doon ñëw, yow da ngay vacciné?
Amul benn sens pour man. Vaccin bi ñëw na, jëluma ko.
Doo ko jël. Ah, ñu ne États-Unis commencé nañ vacciner gars yi.
Man de bokkuma si.
Waaw, ok, ñu changer sujet. Léegi racisme, est-ce que mës nga dund racisme États-Unis?
Xaw ma est-ce que mës naa am expérience racisme, mais colorism comme ça, sama teint noir bi, expérience naa boobu, mais pas racisme.
Genre discrimination.
Mais non, actually waaw, parce que fi ñu dëkkoon, am na fi ñu dëkkoon foo xam ne ay tubaab rek moo fi dëkkoon, mais ku ñu dendaloon daf ñu doon sonal, du woo police yenn saay, wala si oto gaare fenn foo xam ne dérange wu leen sax.
Waaw, dañ la doon xatal quoi.
Yeah, loolu lañ doon def, mais loolu rek.
Ok, donc am na solo. Donc lan mooy ses projet pour Sénégal?
Projet ma indi fi ay business yoo xam ne dina xamuguma de, mais bëgg naa fi ubbi salon bu mag boo xam ne lépp lay am.
Parce que nee nga da nga bëgg a ñibbisi, waaw, comme ban business nga bëgg a taxawal?
Bëgg naa
Yow déjà am nga sa salon foofu?
Maa ngi koy, incha Allah, maa ngi si, I'm working towards it, yeah.
Yaa ngi si liggéey.
Mais si Sénégal bëgg naa ubbi loo xam ne dina jox ñu bari opportunité pour ñu am liggéey, yeah, so
Ok, donc c'est en même temps influenceuse nga, da ngay def ay photo, affaire yooyu noonu, tout ça.
yeah.
Loolu est-ce que yaa ngi si gagné ta vie quoi, yaa ngi si gis sa bopp si liggéey boobu noonu?
Maa ngi gis sama bopp, mais xam naa like damay jël avantage bi rek ba sama followers yi di gën di yokku.
Communauté bi.
Léegi su gën di yokk, xaalis bi gën di yokk, xaalis su gën a yokk, ma mën a investir feneen, ma mën a invest feneen.
Ok, yow daal businessman nga quoi, business woman. Ok, léegi Instagram pour ñi débuter, parce que Sénégal bëri na xale jigéen dañuy rafet, def ay photo, affaire yooyu, mais naka lañ si mën a am xaalis?
Léegi loolu laay xool léegi.
Ban genre business plan lañ mën a teg?
Xam nga affaire influenceur Sénégal moo metti parce que ñëpp dañuy waxaale. Soo joxee prix, mi ngi mel ni like man su ñu naan ma dugg si clip wala ma photo, ñu ma photo seen yére, dañuy naan dama defar lii, ma jox la lii, mais pas like lu am valeur.
Yaa imposé sa prix quoi, mais waruñu waxaale.
Yeah, wala ma joxe prix, ñu ne loolu dafa bëri.
Yow am nga manager?
Non.
Ok, yaay waxaale ak client.
May gêné sama bopp instant yi, mais
Yow déjà boo def shooting photo da ngay fayeeku.
Yeah, mais fii dafa metti de, dañuy waxaale ak lu kenn xamul.
Ah mais xamaguñu valeur influenceur.
Loolu moo fi soof, mais xamaguñu valeur bi de. No, dafa mel ni xam nañ ko, mais dañuy jël advantage comme ça, like.
Exploité.
Yeah, mais
Ok, voilà. Donc lan ngay suivre, yan programme Sénégal ngay suivre boo nekkee foofu? Da ngay seetaan série télévisée, da ngay xool yi xew fii, affaire yooyu?
yeah, dinaa seetaan Karma yenn saay.
Karma ngay suivre.
Waaw.
Loolu kese ngay suivre, musique bi doo ko suivre?
Mais man nu ma seetaan télé bari, musique bi yenn saay, ça dépend.
Parce que keroog yaa ma doon wax nga ne Samba Peuzzi ngay déglu, xaw ma kan ak kan.
Waaw, naa déglu Samba Peuzzi yenn saay, Chaman Express.
Lës Jiwaan ji.
Kookan la?
Lës Jiwaan ji, waxuma turam.
Kooku xawma ko.
Moo way Mburoklem, waaw.
Oh, waaw, bi nga ko waxee moo tax. Waaw, kooku xam naa.
Dem ñëw na à la rajo, jox may na ma CD bi sax.
Ah waaw, kooku, mais ba kooku benn way rek laa xam.
Benn way nga xam.
Waaw, yeah, mais way moom neex.
Ñooñu rek nga doo déglu Wally Seck, doo déglu?
Wally Seck bari yenn saay, waaw, naa ko déglu.
Ok, am na solo. Donc gars yi, bon, je vous invite ngeen dem abonné wu ci page am son compte YouTube. Lan nga bind? Aïssa Valdi.
Aïssa Valdi.
Donc naa leen ko may lien bi ci suuf, ngeen abonné wu, ngeen xool li muy def. Moom anglais nag lay làkk. Waaw.
Dégg naa wolof, sama làmmiñ moo takk.
Mais pourquoi yow c'est lépp anglais la quoi? Yow ñi lay suivre rek ay anglais la.
Parce que
Pourquoi jéem a xool ci cible Sénégal que?
non, xam nga localisation, xam nga man su ma nekkee fii, ma def ne Sénégal, Dakar Sénégal laa nekk, léegi ñu koy gis, ñu ne ñu jóge Sénégal ñoo koy gis, mais su ma nekkee États-Unis def ne fii laa nekk, ñooñu rek ñoo koy gis, moo tax du neex a
Waaw. Mais ci sa chaîne da ngay wane ni yow sénégalaise nga pour gars yi ñëw Sénégal.
xam nga lu indi Sénégal, Sénégalais yi sama page mooy yeneen page sénégalais yi duma dugal.
Ñoo lay repost.
Yeah, mais su du woon loolu duma am chance boobu.
Ok, donc def nañ au moins 12 minutes de vidéo, wax nañ ci yow, xam yow yaay kan. Kon boo leen ko gën a bëgg a découvrir, ngeen dem ci ses réseaux Instagram, YouTube, TikTok, yaa ngi fépp ah.
Waaw, Aïssa Valdi.
Ok, donc pouce bleu, abonné wu leen, commenté leen, wax leen seen xalaat, lan ngeen xalaat ci femme bi. Dafa bëri problème nag. Donc à la prochaine.
Dafa mën tooñ.
Def nañ vidéo ci chaîne YouTube am, ngeen dem seetaan ko. Voilà, thanks.
Bye.
Man me vidéo. What's poppin', nigga? It's about money, nigga. Liggéey, liggéey, liggéey. Life njëriñ la, man. Liggéey rek ay fay, ma bro. Dafa leer.
Mac J on the track.
Bàyyi ma liggéey wëri maane, bàyyi ma liggéey wëri maane, money, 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 money. Bàyyi ma liggéey wëri maane, bàyyi ma liggéey wëri maane, dama war a tekki pour